Ibrahim wax nañ ne sëriñ bi ñuy wax Maamar jële na ci Taawus, jële na ci Ibnu Taawus, Ibnu Taawus jële ci baayam, baayam jële ci Abdullah Ibnu Abbas. Mu ne baat yi ko Yàlla nattoo woon, nee na baatu laab rek la, li ñu tuddee ak tahaara. Nee na ibtalaahu bi tahaara. Nee na laab yi nga xamante ni nag moom la ko nattoo woon, wax neen ne 10 la, juróom yi mu ngi féete ci wàllu bopp bi, yeneen juróom yi féete ci yaram wi. Su dee yi féete ci bopp bi, moo di Yàlla daf ko digal pour muy toppatoo mustaacham, di ko defar ba mu jekk. Du bàyyi mustaacham rek mu sëq ba jéggi dayo. Waaw, bàyyi sa moustache mu sëq ba ku la gis ngay xaw a niroog njuuma, baaxul. L'islam daf di diine bu set, diine bu civilisé. Kon bu amee moustache, toppatoo ko ba mu rafet. Nee na ba ca topp itam moo di gàllax ndiku. Waaw, toppatoo sa gémmiñ ba sa gémmiñ di set, say bëñ di set, sa gémmiñ bañ a am benn odeur. Waaw, di soccu, di toppatoo sa gémmiñ. Nee na loolu itam ci li ko Yàlla digaloon la. Ba ca topp itam moo di al istinshaqu, mu di sarax ndiku. Sarax ndiku moom itam lu baax la, ndax bakkan bi dafay xëcc ngelaw li, te ngelaw li dafay ànd ak poussière. Poussière boobu boo ko bàyyee muy dugg, mën na jur ay feebar ci yow. Moo tax léeg-léeg di sarax ndiku dafa baax. Moo tax njàpp daa di làmbaale yooyu yépp. Ba ca topp itam di socc. Socc bi kon ak galax ndiku bi wute na. Waaw, léeg nga raxas sa gémmiñ ba mu set, waaye te itam léeg-léeg nga jël socc, socc ba sa bëñ set. Ba ca topp itam moo di bi ko juróomeel ci wàllu bopp bi, moom moo di toppatoo sa kawar, sa kawaru bopp. Bu ko bàyyi rek mu nekkum njañ, doo ko peñe, doo ko toppatoo. Yonent bi nee na: in ittaxadta sha'ran fakrimhu. Su la Yàlla mayee kawar, nee na teralal sa kawar, dee ko toppatoo, dee ko peñe ba mu tëdd. Daan na peñe kawaram ba mu tëdd moom sallallahu alayhi wa sallam, mu takk ko ca gannaaw. Waaw, ku civilisé la woon, tabarakallahu. Mu mel ni loolu moo di juróom yi nga xam ne moo féete ci bopp bi. Bu dee yi féete ci yaram wi, moo di lelli say we. Waaw, lelli say we, loolu suñ maam Ibrahim bokkoon na ci ko Yàlla nattoo. Moo tax boo ñëwee ci ashariatul muhammadiya, da nga gis ne ajjuma ju jot bëgg nañu jullit bi dagg ay weyam. Waaw, ndax dafa bokk ci sunna yi yonent bi royee ci suñu maam Ibrahim. Dagg say we, def ko bisu àjjuma nag moo gën. Ak li ñuy tuddee itam xalqul aana, mooy wat sa naq. Kooku itam lu baax la. Naq bi doo ko bàyyi mu sëq noonu rek, loolu rafetul. Wat ko wala nga jemp ko ba mu yem, loolu itam moo gën. Bi ko ñetteel ci wàllu yaram wi mooy li ñuy tuddee alxitaan, mu di xaraf. Suñu maam Ibrahim moo ko njëkk a def, dugg néegu góor. Waaw, dugg néegu góor, kooku itam dafa bokk ci yi ko Yàlla nattoo woon. Ba ca topp itam moo di natful it, moo di wat sa kawar poqtaan. Waaw, waaye bàyyi ko mu sëq, kooku itam jaaduwul. Ba ca topp itam moo di ne soo dee dugg wanag, moo xam da ngay tuur ndox wala ngay faj aajo bu mu ci mënti doon, dañu bëgg nga yóbbaale ndox. Waaw, dañu bëgg nga yóbbaale ndox. Lislaam nag may na la, bu ndox amul, nga jëfandikoo ñetti xeer. Bu mujj ba bu setee baax na, moo xam ci tuur ndox la wala ci leneen. Waaye nag boo amee ndox, ndox ma moo gën, ndax moo gën a laab. Ñu ne 10 yooyu moo di 10 yi nga xamante ni Yàlla nattoo woon na ko ko, waaye benn bu ci nekk matal na ko, def na ko itam ni mu waree. Waaye am na beneen boroom xam-xam bu wax ne jële na, maanaam jële nañ ci Muhammad ibnu Abi Abi Muhammad, mu jële ci Saïd, Saïd jële ci Akrama, Akrama jële ci Abdullah ibnu Abbas. Mu ne baat yi nga xamante ni moom la Yàlla nattoo woon suñu maam Ibrahim te mu matal ko, nee na du dara lu dul rekk tàqalikoo bi mu tàqalikoo woon ak ay mbokkam ba mu demee ba xam ne bokkatuñu pas-pas, mu nangu tàqalikook ñoom, bàyyi leen, bokkatul ak ñoom ci dara. Gannaaw ba mu yëgee ne ay mbokkam amatuñu pas-pas, ay mushrikuun leen, jaamukatu xërëm lañu, ay animiste leen, mu tàqalikook ñoom ci ndigalu Yàlla. Mooy benn bi. Bi ko ñaareel mooy itam Namruus nekk buur, am doole, am kattan, ba pare di saay-saay bew. Ibrahima am ñeme gu toll ni jàkkaarloog Namruus, di dàgg santeeg moom, di ko indil ay lay yu leer nañ. Nee na itam fit woowu ku ne amu ko. Te nee na ba ko Yàlla santee Namruus, ba mu ko santee Ibrahima def na ko. Xam nga Yàlla sax bi mu yebalee yonent Yàlla Muusa ne ko dama la bëgg a yónni ca Firawna, daf ne ko rey naa fa nit. Waaw, ndax xam na ne Firawna ko bon la, ko kàccoor la, rey nit ak naan ndox la yemale. Waaye Firawna li muy bon bon yépp taalube la ci Namruus. Kon Ibrahima moo gënoon a garaaw ki mu dajeel, waaye dàgg sante na ak moom, yey na ko ci biir mbooloo ba Yàlla wax ne fa buhita alladi kafara. Dem na ba Namruus wedam, amatul lu mu wax. Te Ibrahima di gone gu ndaw, indil ko ay argument yu wér péng yu mënta dindi. Neneen itam bi ko ñetteel moo di muñ gi nga xam ni muñ na ko ba ñu ko namee lakk ca safara wa, ñu takk ko ba mu ne ngodd, sànni ko ca safara wa, te saalitul, waxul benn baat wala mu junj benn baat buy wane ne salit na, xanaa sax rek ci baatu laa ilaha illa Allah. Mu mel ni loolu itam nattu la bu ko Yàlla teg, waaye muñ na ko te Yàlla rek tax. Bi ko ñeenteel moo di gàddaay gi nga xam ne def na ko, jóge ci dëkk bu mu cosaanoo, ay mbokkam nekk fa, mu gàddaay dëkk ba ci ndigalu Yàlla, génn fétal topp manding yi di dox, tabarakallahu, ba na mu àggi Égypte ak la ko fa dal yépp, mu di ay natt yu ko Yàlla teg, mu nangu ko. Ba ca topp di li ko Yàlla digal ci wàllu ngan. Yàlla daf ne woon suñu maam Ibrahima na nga fonk gan tey teral gan. Waaw, alal joo dépensé ci teral gan, bu ko sa xol yëg, ndax kiy teral gan, man ma képp kuy teral gan Yàlla ngay jëndeel, Yàlla nga lebal te dana la fay. Moo tax Yàlla natt woon na ko ci benn majuus. Majuus mooy jaamukatu safara boo xam ne dafa dox ba guddi, mu jàdd si ci kër suñu maam Ibrahim, gane si ko, ne ko daal tey dama bëgg a dal ak yow. Suñu maam Ibrahim ne ko ndax gëm nga Yàlla? Mu ne ko déedéet, man safara laa gëm, man majuus laa, jaamukatu safara laa. Ibrahima ne ko ku man ku gëmul Yàlla duma la teral, duma la ganale. Majuus bi ne ko kon baax na, sa Yàlla ji ngay wax de man gëwuma ko, soo ma dee teral daal teral ma, ba ma teralul nga bàyyi ma dem. Mu ne ko kon demal, balaa ma laa teral daal nga gëm Yàlla. Majuus bi daal di wàññeeku dem. Ba mu demee ba sori, Yàlla yónni Seydina Jibril ne ko demal nga wax Ibrahima ne ko li mu def jaaduwul. Teral gan jullit ak yéeféere ci yem, boo amee gan rek teral, ak fu mu mënti jóge ak lu mu mënti doon teralal. Mu ne ko itam waaye jooju ñëwoon ci moom dib majuus, dund na 40 at yoo xam ne 40 at yépp daf ko bokkaale, jël ma dendale ma keneen, te man maa ko bind, maa koy wërsëgal, taxul ma wàññi ci wërsëgam lu toll ni fistin, wàññiwuma ci dara, maa ngi koy jox wërsëgam ni mu ware. Waaw, segam man Yàlla may teral kooku nag te man la tooñ, rawatina moom mi mu tooñul, kon na ko teral. Ci la suñ maam Ibrahima dawee ak tànkam, daal di dabu majuus boobu, daal di koy woo.
Majus bi ànd ak moom ba ci kër gi, mu lakkal ko yàpp, mu reer ba suur, mu jox ko njar, mu naan ba màndi, mu dugal ko ci néeg, jox ko mbàjj, ne ko sàngul ba heure bu la neexee nga dem. Majus bi itam jaaxle ci ñaari xaal yi. Xaal bu njëkk ba ak xaal bi wuute na, waaye suñu maam Ibrahim daf ko wax ne ko: teraanga gi ma la defal yow taxuloo, Yàlla ma yedd. Nee na bi mu la bindeeg léegi dund nga lu tolloog 40 at, te 40 at yi nga dund yépp danga ko cee mooy di bokkaale rek, te moom nga tooñ, te taxul mu wàññi sa wërsëg, taxul mu rey la, mu ngi la koy jox na mu ware. Kon nag segam moom moo muñe noonu di xaar ëllëg, rawatina man mi nga xamante ni ab jaam kott laa, dañ maa wooteloo rek. Moo ma digal ne naa ñëw woo la teral la, ndax teral gan yéefi rek jullite ci yam. Loolu moo tax ma woo la pour teral la. Waa ji ne ko: Yàlla moo la sant loolu? Mu ne ko: sa Yàlla ji xam na ba bay xam at yi ma am. Mu ne ko: kon nag ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah. Maa ngi seede ne amul benn buur bu dul Yàlla, te yow kat yonent bi Yàlla nga. Kon bokkoon na ci yi ko Yàlla nattoo moom suñ maam Ibrahim, teral gan ak muñ ca lam koy defal. Bokk na itam ca yam ko nattoo mooy lam ko reyloo doom ja, te doom di dogitu xol. Yooyu yépp suñu maam Ibrahima Yàlla nattoo na ko, mu muñ ko def ko. Moo tax Yàlla ne ko aslim, Yàlla ne ko jébbalul Ibrahima. Gannaaw ba mu ko nattoo ba xam pas-pasam, mu ne ko jébbalul. Qaala Ibrahima ne ko: aslamtu li rabbil alamin, man kat duma jébbalu pour kenn, damay jébbalu rek ngir Yàlla mi nga xam ne moo sàkk mbindeef yi. Kon tabarakallahu mbokk yi, góor gu baax gaangoog, góor gu tedd gaangoog, Ibrahima xalilullah, yal nañu Yàlla taas ci barkeem. Tabarakallahu mbokk yi, loolu mooy li nga xamante ni moo desoon ci histoire am. Kon ñuy gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di baalu ak ñëpp. Seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmed Tijani Ndaw moo leen doon defal waxtaan wi, ànd ak seen xarit Ahmed Samb ci seen émission Kalimatul Xaq. Ñu gërëm.
Pour sa xel mën cee dale. Waaw, xam nga bari na lu dal yonent bi diis lool ci moom. Yàlla nettalil ko histoire naatongo yonentam bu ko fi jiitu jaar fi, lu mel noonu daloon na ko, mu muñ ko. Te comme nag moom mooy sangu mbindeef yi te moo gën ñëpp, su demee ba njabootam di ko gën a mën a muñ, dafay daal di nekk yeddaange ci moom. Waaw, loolu tax buñ ne ko diw jaaroon na fi te muñ na, loolu dana tax mu mën caa dëgërloo ba muñ. Waaw, kon nettali bi Yàlla di nettali histoire yonent yi dafa bëgg rekk mu nekk leçon pour nit ñi. Waaw, ñi nekk ci njub gën caa dëgër, ñi nekkoon itam ci neen mën caa génn ñëw ci njub. Tey nag ñu indi leen histoire yonent Yàlla Luut alayhi salaam. Ñu ne yonent Yàlla Luut alayhi salaam moo doon yonent bi nga xam ne Yàlla daf ko yónni woon ci dëkk bu nga xamante ni ak ngóor jigéen dafa siiw. Siiw na ci seeni pénc ñu koy def te amuñ ca benn kersa. Waaw, Yàlla nag tànn.